Asalaamaaleykum ci internet 313 digital, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi fii nii ci Ngor, fi nga xam ne fa la Marie Gueye wala la défunte Marie Gueye fii la daal di dëkk, maanaam ki nga xam ne ca plage yu Ngor la ko gendarmerie daal di fekk. Pièce d'identité nag mën naa ne moo waral bile coow ba mu daal di ci ñàkk bakkanam. Ñu gis ne procureur génne woon na ab communiqué, daal di xamle que ne ab pancréatite aiguë ak hémorragique et une absence de signe traumatique mën naa ne moo daal di loolu moo causé li nga xam ne moom mooy ñàkk bakkanam. Tey nag moo waral ñu daal di ñëw fii nii ci Ngor, fii nii fi nga xam ne fa la daal di dëkk, ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy famille wam, ngir ñu wax ñi exactement ba xam loolu la nga xam ne procureur wax na loolu moo am am déet. Ñu daal di leen di déglu rek, ñu daal di ñu wax li nga xam ne moom la ñu xalaat. Bi nuyu naa la.
Fay naa la.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Voilà, ñu ñëw fii nii, yow yaay nijaay nga ci ki nga xam ne moom mooy Marie Gueye. Ma bëggoon a xam rek lan nga ñu ci mën a wax ci décès wam.
Xam naa liñ ci war a wax bare na, bare na, parce que fan yii maa ngi wax sans relâche. Toujours seen naataangoo yi di fi jaar, ñu posé d'énormément de questions. Am na sax ñu nekk si yoonu di ñëw ànd ak maire dëkk bi. Ñoom laay xaar ñu waxtaan si cas bi quoi, naka la ñu war a def ba jàmm dellusi si dëkk bi. Te jàmmi réew mi mooy suñu jàmm, ayu réew mi mooy suñu ay, parce que réew boo fa dëkkee na nga fa ñaan jàmm, parce que boo ay amee doo xam fooy jaar. Xanaa doo dugg si ron yi, te boo dugg si ron yi sax nañu fa fekk. Moo nag nañ fiy ñaan jàmm rek, jàmm ju sax. Waaw, loolu moo baax si am réew. Waaw, njiit nag boo jiitee da ngay yor taxawaayu kilifa, taxawaayu njiit, ba nga xam ne boo jëlee sa bic maa ngi jël soo làmmañ di wax, ngay wax wax joo xam ne ëllëg kenn du la si yedda, mais di wax wax joo xam ne boo paree ku nekk di la ciw ciwi, vraiment am na lu ko gën. Waaw, loolu nag yenn du taxawaayu kilifa. Lii am am na ba pare, Yàlla il est témoin de tout tout acte. Waaw, amul dara lu fi waay di def te Yàlla gisu la. Tôt ou tard nous rentrerons tous au bercail et on fera rendez-vous, on fera nan lañ koy waxee sax, ku nekk daal di nga wax si loo yàqe woon sa doole fii sa àddina. Di nga yàqe woon sa doole, di nga ko wax si kanamu Yàlla. Lépp lu fa waay mën na nekk daal dina teew si kanamu Yàlla. Moo nag booy teewale si kanamu Yàlla, na nga fa teewale ak dëgg ak njub, waaw, ak ngor ak gorey. Waaw, loolu mooy li gën. Waaw, man de di def say yii da ngay def bu paree mu mel ni nit daal deew fi quoi, golo moo fi dee mbaa leneen moo fi dee, alors que nit a fi dee. Te ku yor ay mbokk yi dul jeetu xaaj addina bi yëpp, amul kenn kuñ ci bokk. Loolu fii mooy centre Ngor, fii mooy Sambène. Man nag Sambène yaatu na trop, dem na ba ginnaaw Amérique mbaa feneen ak feneen. Man nag laalal nañu du bokk si ñun, deret dafa fort ba nga def ko ba pare nag, mais bu jéem a justifier loo xam ne c'est injustifiable, ñëw di fekk loo xam ne du dëgg nga di ko dëggal. Loolu nag moo fi xew temps yi yëpp ak yi ko jiitu. Léegi daal man dama bëggoon qu'on passe l'éponge, ñu bàyyi wax ji, daal di jublu si rafetal moo gën. Lu ñaaw daal amul njariñ, waaw.
Mais dañoo gis ne procureur bind ab communiqué wax que ne ab pancréatite aiguë ak hémorragie et absence de signe traumatisme, maanaam loolu moo tax mu daal di ñàkk bakkan. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, moom loolu lañ koy wax. Est-ce que moom il était présent au lieu pour mën a constater loolu? Ñu ñëw ñu wax ko rek, mu daal di jël bigam bind. Moo tax ma ne kilifa boo laa bind war ngaa xool ba baax li ngay bind fan la jëm, nga xool ko, settantal ko ba boo ko lancé ku ko kii rek du la yedd. Mais nga bind affaire boo xam ne ñëpp di ko naxarlu ba pare, si ñu aw jog si aw naxar nga di leen gën a doole aw naxar. Vraiment yéen yi kenn xamul lan la.
Kon daal loolu amul.
Amul, mënul am, mënul am, amul.
Léegi yow lan nga ñu ci mën a wax ci décès bi ak jouru décès beeg loolu?
Waa dëkk bi ñëpp ak naxarlu, ñëpp ñoo ko naxarlu, te li ñuy demandé mooy justice. Waaw, na justice bi teg li nga xam mooy dëgg, luñ ci am rek ñu jël. Mais ñëw wax ni rek taaba taaba affaire bi ñu bàyyi noonu, daal di jël néew bi pëlëm pëlëmee dem yóbbu, loolu dafa yomb trop. Bu doon ñoom dañ ko nangu. Xanaa ñoo amuñu ay membre de famille, ñoo am nañu ay jabar, am nañu ay doom, te kenn nangu si ñuy sippi say doom, sa doom si sa biir kër du ko rey, doo ko nangu. Tey ji ku reyoon kenn lenn seeni doom, ñoom ñooy taxaw seen tànk bopp, doxal ko seen bopp, lépp lu si am ñu def ko ba pare ñu dem tëralal fu la neexul.
Mais lii, parce que dañ naan ñi ils sont insignifiants. Lu insignifiant, Yàlla bindu ko. Yàlla dafa bind ko insignifiant? Ah, mala yi sax ne sont pas insignifiants. Am na lu tax Yàlla bind leen, li tax Yàlla def ñu dee ay nit, mais am na lu tax. Waaw, mënoon na ma def aw xeer, maa mu def ma golo, maa mu teg ma def ma mbaag fële. Ah, mais il a choisi pour faire de moi doomu aadama. Bon na doomu aadama yi, man je me respecte et j'aime qu'on me respecte. Waaw, man ñi ñi damay imposer ñi ñi le respect. Waaw, et que ce respect soit réciproque. Man loolu lay dund. Ñun yàgg nañ fi, yàgg na maa dox xeetu xeet yi si àddina bi yëpp, jaar nañ fi, xamante nañu bu baax dëkk yi àddina bi yëpp. Foofu aw am naa fa ay kii, ay connaissance. Bon nag, pour nax ma du yomba, pour nax ma du yomba, waaw.
Mais guddi gi ñu doon wax que ni policiers yi dañoo demoon ca plage Ngor, fekk ko fa, di ko laaj carte d'identité ak li ni mel, situation boobu.
Jox leen, mu yëkki jox leen. Ndaw si commandant bi booba ba léegi ñi ñaa ngi kaas son comportement envers la population. Moom nag moo war a seetaat ab aw taxawaayam. Ay kilifam tam war nañu xoolaat taxawaayu kii. Waaw, ndax kii war na fi mën a ne wala gi waru fi mën a ne. Mais nar ko bàyyi muy boyal di dem rek, te lii buñ ko bàyyee nii dina jur leneen lu raw lii. Waaw, te bu
Lan nga ci mën a wax li xewoon ca plage bi guddi googu?
Man de fekkuma ko woon, man nekkuma foon, mais am na ay témoins oculaires yu ne ñoo ko fekkee, wax nii affaire bi demee yëpp. Bon nag, ñooñu du ma weddi seen wax, parce que kilifa goo xam ne da
Ñoom lan la ñu wax?
Ñoom nee nañu gars yi ñoo rey Marie Gueye. Ñoom ñoo ko wax, nee na ñoo ko fekkee bët ak bët. Moom moo doxal tànkam ba dem si oto bi, ñu ëllëñ ëllëñoo ko, sànni ko si biir oto bi, di ko torturer nag, di ko torturer ba mu fattandak. Xam naa ne loolu moo provoqué ak deewam. Mais bu ñu ne hémorragie, c'est pas vrai. Waaw, docteur bi ko daan suivre mu ngi dëkk fi si Ngor. Kooku boo amoon hémorragie ni ko signalé. Mais dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Da koy yoroon rab te doon daanu parfois aussi.
C'est pas vrai. Lébu ba amul rab amul. Rab boobu bu fekk dafa daanu, ceytaane gi ñu nekk moom la doon daanu boobu. Ceytaane gi ñu doon dem si moom, moom la doon daanu boon. Xam na ne ñii si ànd bi am na ay seytaane yu nekk seen biir. Ñoom gendarme yooyu am na si ay seytaane. Bu dee dafa daanu, ci yooyu la doon daanu. Waaw, parce que ñun yoruñu fay rabi tappale ou bien rabi caaxaankat. Waaw, lébu moom boo ko laalee rek moom laal nga ko. Waaw, yow am nga loo àndal, man am na lu ma àndal. Li may yëngal moo may calmer, lii la ki lii lay yëngal itam moo lay calmer. Moom nag lii ko yëngal moo ko calmer, lii ko calmer moo ko yëngal. Mais nag waruñu woon a jaare foofu ba def seen yi ñuy def. Bakkan dafa poor. Ñun tam bu ñu fayul tam, Yàlla mooy fayu. Yàlla dinañu fayul, parce que Dieu, il juge en juste. C'est le seul qui juge en juste. Mais mettons dans la tête, le jour de la résurrection ne tardera pas à venir. Nous serons tous jugés selon nos propres œuvres et nul ne sera lésé même pour le poids d'un atome. Nañ bàyyi seen xel si loolu. Man maa ngi nii ko dama pees si kanam, du ma dee. Yàlla moo xam. Dee day bette, loo xam ne day bette. Boo si nekkee si boo nga contrôler sa bopp, nga contrôler li ngay def, parce que tôt ou tard di nga deetal nañ la rob. Waaw, te di nga jàkkaarloo sa jëf. Waaw, ñu laaj la yow loo fi doon def, te di nga uyu nag lan nga fi doon def. Ñoom bàyyiwuñu xel si loolu. Il préfère poññante àddina bu ñàkk fayda bi moo leen gënal ñuy wax dëgg. Mais boo waxulee dëgg si kanami ñii ñi, di nga ëllëg doo si rëcce noonu si kanam Yàlla.
Mais ñu gis ne population Ngor waaye dañoo mer ba affrontement sax nemmeeku woon nañ ko li ni mel. Loolu tamit mu nekk tamit jafe-jafe boo xam ne waa Ngor ñi koy dund.
Man, c'est que man j'ai préféré le dialogue. Man je suis un homme de paix. Man jàmm rek moo ma intéressé. Ngor yàgg naa fi di défendre dëkk bi. Waaw, fu mu fekk aw coow, man dinaa fexe ba coow fa, parce que aw ay amul njëriñ, parce que day tàkk tàkk tàkkal, xamuloo fu muy ak daay la rek. Waaw, kenn xamul fa mu yem. Bon nag, lu ko calmer daal moo gën lu ko yokk. Waaw, man autorité yi xam naa ne bu ñu toogoon, man ma toog, li ma bëgg a wax dinaa ko te nañ ko. Xam naa ne sax ñu ngi koy dégg, parce que fii mënoo fi def lu leen umpa ñoom. Loo fi def yëg nañ ko, boo fi okkatoo sax yëg nañ la. Bon nag, affaire bi daal mu ngi noonu.
Lan ngay wax autorité Ngor waay, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te ñu nekk ay kilifa aussi? Mooy jaraaf yeeg li ni mel.
Ñu ngi def seen waar, ñu ngi ñoom daal defar daal lañ leen sante. Ñu ngi defar, ñu ngi calmer le jeu, ñu ngi wax ak autorités yi, ñu waxaat seeni gars yi, parce que seeni gars yi ñun la, suñuy doom rek ñoo nekk si armée bi. Ah, Suñuy doom ñoo nekk sa armée bi. Yow nag neexul ngay dem di xeexal sa doom ba sa doom di rey rakkaam mbaa mu rey magam, parce que kii ñu rey seen doom la, seen jarbaat la, seen rakk la. Bon nag ci boo reyee kenn, rey nga ñëpp. Benn jullit bu dee, jullit yëpp dee nañu. Waaw, mais puis daal.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Seen télé bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, moom réputation mondiale, waaw, siiw lool. Waaw, yéen itam, yéen ñi ko yor itam, li ngeen bëgg yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah.
Merci beaucoup. Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Bàyyi ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ñu gis ne yow yaay rakku Marie Gueye. Ñu bëggoon rek nga wax ñu nan nga dundee décès bi ak tamit lan nga ñu ci mën a wax.
Décès bi moom, ni mu ko dundee metti na trop, parce que suma mag bu baax la, te en fait ñoo bokkoon lépp quoi. Ma naan yónnee ay Wave yëpp, bu ma ko oowee ne ko instant dama banque, mu yónnee ma 2000 wala 3000. Sama mag bu baax la quoi, manuma amuma fayam, malgré am na lu fi xew, mais awma fayam. Sama mag bu baax la.
Léegi lan nga ñu ci mën a wax la nga xam ne moo xewoon ca géej ba, maanaam mbir ma fa mu xewee, lan nga ñu ci mën a wax foofu?
En fait ñoom dañ ko ramassé foofu, dafa amoon ramasse quoi, vers 22 heures. Après ñu laaj ko pièce, mu joxe. Bi mu joxee pièce am ba pare, après mu ànd ak ñoom daal di dem si oto bi. Bi muy dem si oto bi daal mu ngi dund, mais biñ ko wàccee si oto bi moom dafa décédé.
Xamoo leen lan la?
Xamuñu exactement lan moo ko. Bi muy dem si oto bi mu daal mu ngi dund, mais bi mu wàccee, biñ ko wàccee si oto bi, dañ ko exposé foofu dem. Après ñi fekk ñu dee, mu dee.
Mais ñu gis ni procureur mi wax que ni ab pancréatite aiguë hémorragique et une absence de signe traumatique, maanaam loolu moom moo yóbbu bakkanam. Lii la ngeen ci mën a wax ci loolu?
Maa ngi dégg ne ñoom ñu ne ah wàllu rab, seeni rab ñoo ko daaneel quoi. Mais rab ñiy daanu rab bari na, ñiy daanu rab, parce que Ngor gépp ñiy daanu rab dafa bari. Rab rayul kenn, li ko rey si ñoom la jógee. Xam nga bakkanu doomu aadama boo ko jëlee rek da ngay am traumatisme. Loolu la quoi, moo tax ñoom xamuñu luñ war a wax. Ñun depuis 5 mois ngi, 5 mois ngi Ngor amuñu jàmm. Wala yow nga nekk si biir dëgg, mënoo fi am jàmm. Imagine kii la war a aar, ah bu jëlee sa bakkan, kooku mënatu la aar, n'est-ce pas? Foofu la ñu war a waxee quoi. Ñun Sénégalais yi dañ sonn quoi en fait. Imagine yow nga nekk si sa place, nga dëkk Ngor, ah ñëw war a féexlu ak dëkk bi ni mu tàngee, nga war a génn dem féexlu ji. Ñun li ñuy dundee instant dafa metti carrément. War na Yàlla ñu si mën a jàppale tamit, ñu si jàppale quoi, parce que ñun suñu place bi rek ñun ñu am foofu la ñu amee lieu boo xamante ne dañ fay mën a féexlu. Kon amuñu feneen furul foofu. Ñun suñu dëkk bi tamit lañ am quoi, voilà.
Voilà, léegi lan ngeen di xaar ci autorité yi?
Non, autorité yi, li ñuy xaar si ñoom, justice soit faite quoi, parce que lii dafa yomb quoi. Yow mënoo fekk nit ki jël ko ba pare yóbbu ko, mu laaj la, nga laaj ko pièce d'identité, mu jox la ko ba pare, nga jël ko yóbbu ko, yóbbu ko si oto bi ba pare di ko traité ay doomu xaram. Nit boo ko traité doomu xaram kay, ah dana naan suma yaay jurul doomu xaram, te effectivement suma yaay jurul doomu xaram, billaay.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.